Yàlla Yàlla la rabbi la
La ilaha
illa la rabbi la ilaha illa
Yàlla Yàlla Rabbi la ilaha
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV, maa ngi lay ñaan ngay commentaire, tey partager, tey j'aime. Bu fekkee abonné goo, ngir Yàlla nga laal cloche notification boobu, nga bës abonné bi, laal cloche notification bopp, xam ne moo ñu may doole.
Kenn ci yéen. Leen baalu àq bu baax. Di leen baali bu baax. Di ànd ak yéen di baalu ki jara baalu di subhanahu wa taala. Yal nañu Yàlla boole baal di dox ci suñuy diggante. Ñu dugg tudde àq ku ci ne ci ñun, Yàlla Yàlla wuutu la ci sa moroom fa Yàlla àq jooja. Yàlla bu mu nekk sunu mujj gàmmu yi paase yëpp, mu kolóor ko ak yërmandeem nangul ñu ko, waaye it mu defal ñu jàmm ak wér, sutura ak fekk waat at yu bari ci kanam. Li tax nag ñu ñaan loolu mooy sunu cofeel ci yonent bi salla alayhi llahu wa sharrafa, di nga gën a beesalit ci guddi tey jii, di ñaanal Yàlla mag ñi sos lii, sunu maam ñun ñëpp bàyyi daam, Yàlla yeesal yërmandeem ci moom ak ñaari waajuram ak lu mu njaboote, ci doom bu góor ak doom bu jigéen ak sët. Doom Papa Alxaaji Ali Sëtu radiyallahu anhu bi génn àdduna bu yàggul, ñu koy jaal mbooloo mi yëpp, ñaan Yàlla mu dugal ko ci ñaan gi ma ñaan léegi. Yàlla dee di noflaayam, Yàlla yaatal bàmmeelam, féexal bàmmeelam, wéttali ko fa ak yërmandeem gu yaatu googu. Sama bàjjan Nafisatu Siise ngi ci mbooloo mi, moom itam borom këram génn na àdduna, ñëwoon naa fi ci dëj bu bees bi. Yàlla ko Yàlla dugal ci biir ñaan gi, mu dëddoo njabootam ak jàmm ak salaam. La mu dese woon ci dund, Yàlla Yàlla taxañ ko jox ko njabootu boppam. Di liwaat njaal bu baax ci Nafi, bàjjan Nafi. Li tax man may wax bàjjan Nafi mooy Bal Xaaji Ibu Saaxo benn jigéen la am bu bokkal ndey ak baay, Nafisatu Saaxo la tudd. Moo tax ku tudda Nafi maanaam la bàjjan Nafi. Maag moom ñu bokk benn baay, Nafi Siise. Li ko sabab mooy Alxaaji Ali Sëtu, muy jigéen kaar kaar bu am taxawaay, di jigéen kaar kaar boo xam ne la ka daal làmbaatu ci Alaaji Ali Sëtu dab ka ca, boo ko làmbee ci soxna si dab ka ca moom, ci fulla ga ak fayda ga ak fit wa kaar ak jàmbaare. Su ma waxee loolu nag, yombul dina am ñu ne fu mu xamee loola.
Waaye may wax ne li tax ma xam ka mooy dama amoon njaboot boo xam ne déggooñu mag moom. Moom mu dégg loolu mu ñor ko lool, mu jël fi oto ñëw sama Tëngéej toog ak kooka wax ko fa dëgg yoo xam ne kooka su fekkoon ne woy juróom da koy wax dëgg yooyu xew-xew bi du am. Moo tax ma ne ko am taxawaay la, ko am fulla la, ko am fit la kaar. Am na ñeneen ñoo xam ne maag ñoo ma bokk geño gi ak meen mi te yëgoon nañ loolu, waaye yitte ba mu ca def moom na fi ñooñu defuñu ko. Loolu nag cër la bu Yàlla di cëri la jaamu. Daa koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla yokk ko njaboot. Ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa, Khalifa Baye Dame ak njabootam yëpp. Khalifa Baye Dame ak njabootam yëpp, ci góor ñi jigéen ñi, ñu ngi leen di nuyu ci guddi tey gi. Nuyu bu baax xale yi doon way. Déglu naa leen ba yàgg ma ne ñii day mën nañ leen a yóbbu ci sawi Seydi Hadji Malick te Tiwaawan ñu way fa, te kenn du leen jam loxo, te kenn du leen xeeb. Nit moom lu mu bëgg lu mu mën a doon da ca wane taxawaay ci bëgg loolu ak gëm ay xale yi. Dëgg fa Yàlla, Yàlla Yàlla aral leen boppam. Waaye daal fu ne sañ na leen wane fu ne ne ñii sama njaboot lañ, te dañ ci am ndam. Kii Alaaji bu Saaxo lu tudd sànq dafa ne ma ci biir néeg xale yooyu mooy dégg ñu way de, dëgg Yàlla jarul nit di fi indi waykat. Ma ne ko li nga wax dëgg la, loolu essayé woon naa ko daaw, dañ fi indi benn waykat mu dox lool, neex lool, mu mosaat te ren mu gën a neex daaw, déwén Yàlla na gën a neex ren, te ñun ñëpp ñu fekk. Kër daara nag bu amulee juma, amul daayira, amul waykat, day doxe benn tànk, parce que am na yu muy manqué yoo xam ne da koy jéggaani pour mu mën a matle. Waaye boo amee borom xam-xam kaar yu mel ni xale yii may gis, am xale yu takku ci wàllu mat ci nabi sallallahu alayhi wa sallam, juma taxaw, daayira taxaw, yaakaar day yokku. Yàlla Yàlla aar leen. Bàyyi daam dégg naa léegi ni muy waye daam jàmbaar ndeysaan, Yàlla Yàlla fay leen. Maa ngi nuyu bu baax sukkay, mosuma taxaw fii tudd turam nuyu ko, waaye ren def naa ko. Li ko sabab bi dinaa ko wax mooy dafa couleur guddi gi. La ilaha illallah. Man de ba ma gëstoo gis ñu ñëw fii, dama defoon ne Yàlla dafa ubbi àjjana wóorul ay nii dem leen jàmba ni ma kontaane, billaahi wal kitaab mënuma ko wax. Oh, waaye nit ku baax nii lay def waay. Yëpp lii mooy fulla, mooy fayda, lii mooy bëgg sa bopp. Ku ñëw fekk la ci lu mel nii naw la. Waaye képp ko dugg fii dawal sa bët ci fii gis xale yi jigéen ñi, soo ko waxee kontaan nga, soo ko waxul kontaan nga. Ndeem bëgg nga yonent bi, ndeem bëgg nga bàyyi daaw, booy duggee rek soxal kontaan.
Ba su koy jaaree léegi ma xool ko muy sukkoy, ma ne ndax ki dafa wecceeku boppam, ndax sukkay mi ma gisoon sànq ci waar wi ak bi fi jaar nii du benn de. Sukkay la sax moom.
Jigéen ñi boo ci bëggee bal nay te bal soxori, bal doore bal xaste, mbaa yow ko nobit nobu la. Jigéen ñi boo ci bëggee Seydi El Hadji Ali sëtam nee na jigéen ñi boo ci bëggee bal nay te bal soxori bal doore bal xaste mbaa yow ko nobit nobu la. Cheikh El Hadji Ali sëtam nee na jigéen ñi boo ci bëggee bal nay te bal soxori bal weere bal doore mbaa yow ko nobit nobu la. Boo ci bëggee bal nay te bal soxori sopp Cheikh Seydi El Hadji Ali dafa nee na bal weere bal doore bàyyi ko nabi mawla gëmmal ci seeni defin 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 dama ci seeni ñu muy dañoo nekk seeni dëkk bi dara say say ay wala sol am na soli bu ca war am na doxi bu ca jëmbal ndax ji daal xëy la jaarum ya ak fuddana fóotam ba ak ya ca war jëttam ya ak laalo yow mi jëttam cew laay ba.
Am na ku may laajte nag bala may sori, mooy Ndey Bint. Gisuma ko fi de. Ah, ok. Wallaay bu fi newoon ba léegi mu ngi bàggante fii. Ku ko gën a bëgg boppam, gën ko bëgg maamam, gën ko bëgg Nafi, bariwul. Naka laa toog fële ba reer paase gisuma Ndey Bint, ma ne newu fi de. Ma ñëw toog ci tànt bi, bàjjanam romba ñaari yoon, gisuma ko, ma ne newu fi de. Ma laajte ko, ñu dëggal li ma yaakaaroon. Bàjjan sukka yi léegi ba mu jaaree dafa am lu ma jël ci sama biir xol, lu ma jël sama biir xol ne kasun bu jotati maa koy jox xaalis mu xottil xale yëpp di ñu sol. Ah waaw, moom laa bëgg. Waaw, dama bëggul ñun ñëpp ñu jàpp ci. Ñoom ñooy dundal ruuxu gàmmu gi, ñoo koy neexal. Ba ngeen commencé way ak léegi gis leen benn góor bu saraxe. Fii laa toog di leen wàññi. Jeng nii toog mu ngi xool li ñu saraxe te bëggul lu du ñëw ut ci. Xool ko muy nelaw nelaw. Jeng. Toujours dañu xuloo maag moom. Dafa ne ma saaxo saaxo yi ay géwél lañu, géwél. Mu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne dañuy yàq, dañuy woyaan, ñun dañuy woyaan. Mu ne saaxo saaxo yëpp ay woyaankat lañu. Ku am kóllëre la, ku baax, ku bëgg kër gi. Ci timis laa ko laaj.
Cheikh Tidiane mi laa ko laaj, mu ne ma ñëw na de. Ma ne ko dafa dogul te bëgg kër gi. Nga ne ma ñëw na barke démb. Ok, ku góor saraxe Yàlla nga gudd fan. Bàjjen sukkee nag moo am yéene bu kësum jotetee wala gàmm dinaa oote téléphone bi, mu ne ma nangam ca ay xale lañ, mu yónnee ko xaalis mu jënd lu mel ni mu sol. Te loolu yaakaar naa ne dëkk bi ñoo ko waroon a jëkk a def, xale yu góor yu dëkk bi waroon nañu am peut-être benn teen, benn tool boo xam ne bi dañ koy bay rien pour gàmmu, tool boo xam ne bi kenn du ko moom. Xam nga fi ñu ko tuddee bàyyi daam, ñu ko bayee jaay dugub ji, jaay gerte gi, jaay ngooñ mi, dénk ko ku baax ku jub mu denc. Bu kësul ñëwee ñu jël ca loolu financé, bu gàmmu ñëwee ñu jël ca loolu financé, xale yi ñu leen ci utal ay yére. Man de am naa yéene pour def loolu ngir lan? Sàkku ci ngërëmal Yàlla, ngir lan? Bàyyi daam kontaan ci man. Xam naa ne xale yi ku leen toppatoo bàyyi daam kontaan ci yow, ndax lii sunnaam moo ko fi def bàyyi ka Alaaji Ali Sëtu bu baax bii nga xam ne mu ngi ñuy dégg. Yal na Yàlla yokk ko ay leeri ki ngërëm ak i njëggal ak i yërmande ak rakkam ju baax ji di Seydi Hadji Malick, seen rakk ju baax jëlee di Alaaji Mbàkke, Yàlla yeesal yërmande ci ñëpp ak seeni jigéen ak lu ñu am ca barsax. Dafa mel ni Abdou Aziz gisuma ko ci tànt bi. Abdou Aziz doomu Serigne Mbàkke gisuma ko fii ci tànt bi. Ñi oote gàmmu gi daal wax dëgg Yàlla ñoo fi war a jëkk war fee mujj ci yoon. Man booba commencé ñëw jaamal ak léegi, booba xale yu bari ñu toog fi judduwuñu. Xam nga ban année la? 1982. Dañ ma daan wàcc fële, ma dox diggante bi ñëw fii, daan indi ay rajo yu toll nii jële ko Tëngéej. Papa Alaaji Aliou Sëtu ooma mu ñëw mu jox ma xaalis dama luyeel ma ay rajo. Booba rajo yóbbul fii de, booba làmp kolmaan lañuy daan def fii. May enu rajo yi ci koy defar indi ko ba fii, toog fi ba ñu tekki tànt bi mu yóbbu ko Tëngéej ay at yu bari. Moo tax su ma xasee ba ñëw ba fii du ma xaar benn kilifa bu ñëw na ma bismillaay. Alaaji Maam Ale Sall ba gàmmu gi jublu see dama ko xalaat lu bari, yitte bu ma am ci gàmmu, yitte bu ma am ci Xaaji Ibrahima Sakho, yitte bu ma am ci kër gii. Néew ma kenn amu ko waaye jafe na. Ab Alaaji Ali Sëtu boo jamono bu ma sànn soxla ba Xaaji Ibrahima Sakho, Maam Ale dox seen diggante. Alaaji Ibrahima Sakho dem lu yàgg muy dox sama digganteeg Pape Alaaji Ali Sëtu. Alaaji Ali Sëtu dem lu yàgg muy dox sama digganteeg moom ba tey jii. Moo daan teel a ñëw fii. Moo ma sax ñëw toog fii rek tuuti oto bi taxaw fii wàcce Maam Ale. Du ko man sax, waaye dina góorgóorlu bañ ma wéet ba toog sama wet. Su defee daan ne 2 heures mooy quart bi, daan ma commencé. Léegi 2 heures passé na bu yàgg te commencé wu ma. Su ma gëstoo ndajoor ak càmmeñ du ma gis ku mel ni Maam Ale ci man ba mu jox fitu mu mën a commencé. Ñu ngi ñaan Yàlla may ko wér, bëgg boppam doon ko ci sagom, bëgg képp koo xam ne kii da nga xaw a tawat. Te Yàlla ko jural nag Ngërëmal Yàlla ak martaba. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xale yi dañu way léegi. Maa ngi nuyu sama yaay ju tedd yi toog yëpp, sama bàjjan yi. Xale yi dañu way léegi ne watlu bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa tabtadi. Maa tabtadi. Loo bëgg lu mu mën a doon. Allah bàyyi la ah Sall Sall toogal ni sëñ bi, toogal ni, toogal ni, bismillah Sall. Watlu bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa tabtaxi. Maa tabtaxi, loo bëgg lu mu mën a doon rek, bul ragal, yóotu ko di nga ko jot. Maa tabtaxi. Waaye nag watlub haa, na nga ko sàkkoo bi jaahi Muhammad, ci buntu yonent bi. Anta baabullaahi, moom la ko waykat bi wax. Anta baabullaahi ayu murin ataahu min xayrihi laa yadxulu. Buntu Yàlla ci jaam yi mooy sayyidul wujudi.
Waaye wax leen sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw waaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw góor a waay. Nee na am na ku ne lool. Ñu ne ko ku ne, mu ne ku dégg ci dégg, ñu ne Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kooku ci lu mu nekk dafa nay bakkenam dugg àjjana, ndax ku ko wax dem àjjana, wax sallallahu alayhi wa sallam dem àjjana. Mu ne wat lu utal maa tabtaxi, loo bëgg, waaye ute ko bi jaahi Muhammad. Seydi wujudi moo ne def leen ma lonku lonku ci seeni soxla, def leen ma man may lonku ci seen garabu soxla. Gudd naa lu ma yóotu jot ko, te du ma liis, du ma damm. Kon seen garabi soxla yëpp yu àdduna ak àllaaxira ut leen ci ci man. Fa inna jaahi asimun inda rabbi. Woykat bi ne watlu, comme moo ko waxal boppam nag, yow watlu utal rek. Jëf lu mu sant moom Cissé. Cissé. Léegi 500 bii yi nga ma jox nii pour nga film la, film la wala daa ma ko jox noonu lii Yàlla lii laay rasul. Ah film bi nag kañ ngi koy fay? Yaa ngi film de te fayaguloo. Watlu bi jaahi Muhammad maa tabtaxi, waaleykum salaam. Loo bëgg lu mu jot ca jafe la lool. Waykat bi nee na ut ko rek di nga ko jot, waaye nag bi jaahi Muhammad maa tabtaxi. Maa xaaba du nax saay, maanaam doon ut dara te amoo ko, mooy maa xaaba. Képp kuy ñaan bi jaahi Muhammad maa xaaba. Kon toogaay bii ñu toog nii tey la daan ka fi toog, ku ne ci ñun Toog ci siège bu wow, mu gënal la tey mat laa mu nooy ba nga daan tëdd. Mbàjja ba nga daan sàngoo tey nga uut ak sabadoor wala dara mbubu. Ki nga tudd ki nga tudde woon wéetal ci sa néeg, xam na soxna si la, tey nga def ko muy góor ni yow, sës ni yow, nelaw yoo neex ya nag nga weccee koog di xool ba bër sët. Ñeent yi nga xam ne noflaay la ci yow, nga wecce ko lépp pour jënd ngërëmal Yàlla te jaare ko ci yonent bi. Kon maa xaaba, maa xaaba, yaakaar du tas, maa xaaba. Comme Muhammaduna bi nga wax léegi, borom am na ko ca wax. Wala izzu lana, wala izzu lana, am nañu taraange àdduna ak àllaaxira ci kan? Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga am nag mooy ki nga xam ne dëggal na yónnenteeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónni ci jaam yi, nga dëggal ko. Kon kooku day dugg ci fala izzu lana. Yi ñu toll nii, lii ma dal de day dal ñu bari, dama Yàlla baal ci ma, mooy sibiru boobu mu xaw a bari. Du ñàkk nag, dafa war a am, ndax Yàlla dafa bind nit, bind yooyu xiirtal yooyu ci nit, kon fokk mu song nit, nit ak jaaxleeg tawat ak ñàkk ak yooyu yëpp day traversé sa kanam, te foog mu dal ci sa kaw. Mënoo fexe mukk bu mucc ci. Alaaji Ibu Sakho radiyallahu anhu daan na wax ne dogalu Yàlla yi ku bañ mu laal la, génnal suufu Yàlla ji, suufu Yàlla si génn nga dem ba beneen suuf, fexe nag ba asamaanu Yàlla si bañ la tiim, nga fexe it ba gelawal Yàlla li nga bañ cee nokk. Ku mën a fexe ba dem ci beneen suuf sunu suuf si te beneen Yàlla moom, nga mën a fexe ba beneen asamaan tiim la bu dul asamaan si te beneen Yàlla moom, nga mën a fexal sa bopp bay nokk ci atmosphère bu uuteeg bii te beneen Yàlla moom. Waaye bu Sakho nee na ku man lii su la neexee jéem a bañ dogal yi, waaye ku ko manul na la wóor na dogal yaa ngi ñëw, daa bokk ci dund bi. Waaye li Seydil Hadji Malick ñaanoon, rabbi musabbirani ala balaika wa raddini bil qada. Waaye ndax mënoo ko.
وربني بالخدا على بلائك يا رحمن وربني بالخدا على بلائك يا رحمن. وربني بالخدا
ربي مثبرني على بلائك يا رحمن يا الله.
Raddini bil qada, loo dogal lu mu jiitul ci sama biir xol bi, roof ci nangu sa dogal. Wa raddini bil qada. Bu dee alaa balaa ika nag, rabbi musabbirini, nag ma may xol bu ma ko mën a muñi. Mu ne nag alaa balaa ika ne yaa raxmaanu. Li tax mu ne alaa balaa ika teg ci yaa raxmaanu, doo dafa lukk balaa bi, moo tax mu indi baatu raxmaan, daf ko lukk. Ndax balaa u dinay firi xéewal, waaye dinay firi itam nattu. Kon ku bañ dogali Yàlla yi benn dab la ci, génnal suufu Yàlla uti beneen suuf su beneen Yàlla moom, ndeem am na te amul. Kon loo dogal yow Yàlla, bu dee lu neex, Yàlla nga def ci sama xol bii ma sant la. Boo ko dogalee looy nag, su fekkee ne danga ko dogal te loola ñun ñu tudde ko safaanu lu neex, ndax léeg-léeg Yàlla wàcc ci jaamam nattu, jaam booba foog ne nattu booba mitit la, fekk déedéet, xéewal la ci moom, xéewal la ci moom. Bu dee xéewal ci moom nga nattu, nga sant. Sunu maam Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nee na jaam buy ñaan boroomam di ko ñaan rek téye bàyyi. Bajal na fi, Yàlla nga gudd fan. Jërëjëf Cissé, jërëjëf Cissé, la ilaha illallah, jërëjëf. Jaam buy ñaan boroomam di ñaan rek téye bàyyi, bu yàggee Yàlla jox ko ñaan nga, waaye bu koy jox ñaan gi da ca roofaale lu mu bëggul. Jaam buy ñaan boroomam téye bàyyi, Yàlla di diibal loxoom, yow ngay baral sa làmmiñ ci ñaan nga, moom muy diibal loxoom ndax xam ne bu koy teg ci sa loxo mu jural la ngaañ, mu diibal loxoom rek ngay baral ñaan gi rek ba yàgg mu ne naka fekk si ñaan googu bu koy dogal ba muy tàbbi ci yow, waaye daal da ci roofaale yow loo bëggul woon. Loo ci man nag bi yoon ma dara, parce que yaa ko doon ñaan. Léegi lu fi sës nag mooy nangu la ka doon ñaan te muñ la ko ci dugal te bëgguloo ko woon, kay muñ. Moo tax Seydi Hadj Malick ne wa raddini bil qada, la mu ca roof te bëgguloo ko woon, ñaanuloo ko, mu roof ko ci biir may ga, doo dolloo may gi nag ndax du la arrangé, waaye la mu ca roof te bëgguloo ko woon te kee muñ, bu yàggee tuuti mu wëlbati ka mu doon la nga bëggoon ngir muñ nga ak santa ga. Gisal boo demoon fii léegi ci bitig bi di jënd almet, 20 dërëmu almet, benn paquetu almet. Waaw, boo joxee 20 dërëm ñu jox la almet, Lañ lay joxaale bugguloo ko te taxul woon nga jóg. Xam nga lu ci dugalaale mooy xottu almet bi, doo ko yëy, doo ko topp, te foog ñu joxaale la. Loolu la may Yàlla mel. Kon muñ dina yóbbu jaamam foo xam ne, muñ dina yóbbu jaamu Yàlla foo xam ne boo muñul woon doo mën a àgg foofu. Waaye nag koo dégg ñu ne la muñal, luñ lañ lay muñ loo dafa wex xat, maa mu dis gan, maa mu tàng jëpp, wala boog tàng jër. Ñu ne la muñal lii, nga muñ ko nag am ci ngërëmal subhaanahu wa taala. Foofa la bàyyi daal parce que ci timis laa koy laaj Cheikh Tidiane bële. Cheikh Tidiane ak Baye Dame dañu àndee sànq ñëw ci kër gi doon ma nuyu si, laaj naa leen ku baax kii, waaye ñu ne ma du ko manqué de. Man leen xam naa loolu de, te ràññee moo tax ma di ko laaj. Te sun bu jot wala gàmmu bu jot du reer dem tëddi, day reer ñëw fii bokk ak ñun yëf yi. Te ñun fekk ñu ngi gestu du gis kenn ku bokk ci Baye Dame, daf ñuy sawarloo nag. Waaye muy gëstoo gis ñu kenn, du ñu tayal de, waaye du ñu jàmbaare. Si yal na Yàlla guddal sa may la wér. Kii sabab ñu daje fi tey ci guddi gii, Cheikh Tidiane mooy kan? Ah, yonente bi. Am na daayira bu ñu wax soppa soppe. Aha, am na daayira bu ñu wax soppe nabi wala déet? Ma ne déedéet, soppa nabi jeex na, amatul. Soppa nabi voilà, yaa yu bari soppa na bii la bii soppa nabi, waaye du soppa nabi. In kuntum, audu billahi min asheytan rajim, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Lu muy leen di jural yuhbibkumullahu. La ilaha illallah. Ngeen mësul dégg lu rëy noonu. Li wér daal mooy ku bëgg Yàlla safoo la, fexeel ba nga safoo ki mu safoo te mooy sayyidul wujudi. Boo fi dégg ñu topp ko di ko màggal, di ko jox ñaari loxo ci biir lislam bi, dafa fekk moom yonent bi ñor ko, Yàlla faye ko nag xolu nit ñi. Xoolal lii toogaay bii tey, lu ko jur bàyyi daam, lu ko sabab soppi sayyidul wujudi. Maam ala daan naka nettali, moo na bàyyi Ibu Saaxo boobu ñëw, mu nekk dégg naa da ngay këfi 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 gudd fan ak sutura. Jeng jeng mii nag, jeng loo bokk kii yaa ko gën a baax. Déggul li ma wax nag, parce que moom bu may gis lu ma song di jël li ma am yëpp, te tële daf may jox.
Audu billahi mina sheytaani rajim. In kuntum tuhibbuna Allaha. Bu leen góorgóorloo ba ñuux seen bopp ci ñu soppa Muhammad, ñu soppa Yàlla. Waaw, fu ñuy jaar na ba soppa Yàlla, mu ne fattabi'uni, xool leen fi ma jaar, ngeen jaar fa te sopp ma rek, Yàlla soppale. Sopp yonent bi nag day jural ko ka sopp. Jërëjëf. Yaxfir lakum sunubukum, bàkkaar boo defoon Yàlla baal la. Moo tax wax nañ fi sànq de, wax leen sallallahu alayhi wa sallam. Ok, moom moo ne ku dégg sama tur te waxoo sallallahu alayhi wa sallam, nay nga ci sa bopp, nayu lan sa bopp mën a yokku tuyaaba, nga nay ca sallallahu alayhi wa sallam, te soo ko waxoon sa tuyaaba yokku. Kon kooku rek mooy cible bi, moom la Yàlla wax de toppale atiullaha. Jazakallahu xayran. Xam naa ñu bari dinañ yaakaar ne dama reere cere moo tax may waxe nii. Cere yi si reere nañ ko de, reere ma ci. In kuntum tuhibbuna Allah, waaye reer ya bari na. Fukki boole juróom benn gis naa ko, te xam fu mu ko jëme. Mag Cissé, jërëjëf. Maag ña ma àndaloon ñu mos ci, waaye reer ya neex lool. Xam naa guddi yonent bi tax mu safe noonu, ndax lépp lu ñu tudd yonent bi loola day neex, day am te ci biir leer a ciy dugg. Xam nga foo koy xamee ci xarum Tabaski ak xarum génn, cafte yu day uute. Ah, sëñ bi xanaa da nga dégg moom ma lay publicité. Ah, yaa doon waxtaan ci ngoon gi. Seydul Wujudi nee na, Yàlla nee na, man waxuma, yonent bi nee na, Yàlla nee na ko, mu wax ñu ne lépp loo xam ne jullit a koy def na commencé ndejoor. Cheikh Abdou Aziz, nga denc xaalis bi sori na de, xanaa yu bari def fi des. Ah, pour man rek loolu. Waaw, kon d'accord. Mu ne fa salaamu lakk min ashaabil yamin. Kuy defee ndajoor, kuy defee ndajoor, jàmmaa la cay fekk. Bàyyi laa yi déglu loo de, yaa ngi téléphone. Sëriñ. Ah, waaw. Ah, kon nag loolu moom farata la pour nga uyu. Képp kuy jëfe na jëfe ndeyjooram. Yaa ngi dégg? Mu ne boo amee doom di ko tudd, na nga ko tudde ca nopp nopp. Ok. Yàlla yéex boo amee néew ba di ko suul na tëddee. Booy lekke lekkel zak, booy naan téyel pot bi ci sa loxo. Mu ne loolu nag fekk yéen ngi ci fasalaamu lakk. Kuy jëfe ndajoor kumu jàmm la cay fekk. Mu ne booy bind commencé, booy taaye da nga tàllal sa baaraamu, booy sëlmal na nga sëlmale, booy nuyoo commencé. Ba ka Yàlla waxee yonent bi ne ko wax ka sa xeet, ndax ku ko ci jëfe it fasalaamu lakk, jàmm la cay fekk.
Waaye nag Yàlla na yonent bi wax leen, waxal sa xeet na leen suñu teggee seen tànk rek seytaan a dugal loxo tourné leen ba dañu waroon a commencé ndajoor ñu commencé ko càmmeñ. Yaa ngi dégg? Seetlu li ma lay wax nag bu baax. Tubaab yi fexe na ba lu bari loo xam ne jullit yi dañ ko daan commencé ndajoor, fexe nañ ba di ñu ko commencé loo càmmeñ. Ah Moustapha, jërëjëf. Saraxe yaa ngi ñëw. Moom day arrière, koo gis ñaareel muy arrière bu accès day mbëkk pour fecc du billet day am doole. Yaa ngi dégg? Tubaab yi nax nañu nag bala ñu waroon a commencé ndajoor yëpp mu wëlbati ko ñu koy commencé càmmoñ. Ma wax la ci benn wala jaru ko. Gis nga boo waxoon du dugg nii sa oto bii, xam nga lu ci dugg càmmoñ ñëw tourné volant bi nag pour xeexee ko l'islam. Ah, gis nga, ma wax la benn wala doy na. Boo jaaroon léegi nii ci péage bi di dem Dakar, boo agsi ci fenn foo war a fayee, looy faye? Laa ilaha illallah. Ki lay jox wecci lu mu la koy joxe ndajoor bi jógu. Fexe nañ ba kaste ndajoor bi mu mënu la jóg. Càmmeñ ngay fay, moom ngay nangoo. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ak ñun fi ñu jëm ñaara bopp. Ma dolli benn wala doy na? Ma dolli benn rek. Ma dem. Gis nga bu suba teel boo jógee waaye daam yéen a ngi waxtaan rek, li may wax déggu leen ko. Ah, ñaata point laa waxagum? Gàmmu daaw ba ak bu ren bu bokkul de. Bii dama toog at yi yëpp damay taxaw, màggatuma nag, booy bu ndaw laa. Waaye dafa am koo xam ne kii bu ma saa nekk su ma ko xoolee sawar, muy maam ale moo wàññi ci man lu bari, wallahi lazim. Gis nga boo wee suba teel ba jël sa pat ak boros bi, boo tegee pat bi ki ngay jëkk a boros gauche, seetlu la ko. Laa ilaaha, mais gis na loolu, gauche nga jëkk a jël. Pourtant yonent bi nee na boo jëlee soccu commencé droite soo ko dem gauche, booy jàpp jëlal sa baaraam bi raxas droite soo ko dem gauche. Tubaab bi naxaat nañu ko. Xam nga lu ñu may saas? Amana rasul ñu may sens, waaye bu dul woon moom kuy def yii ku mu mën a doon di nga am bàkkaar. Boo jaaree ci payaas bi ba passé ne le di nga am bàkkaar, ndax da ngay dama sunna. Amana rasul auzu billahi mina sheytaan rajim, amana rasul bi ma unsila ilayhi. Mokkalu mokk bu baax nag da ngeen may dimbali fii alquran bi rek kaa fi dox. Li Aïchatu radiyallahu anha waxoon ci yonent bi, ñu nekk wanal wan ñu ko yonent bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk kaana xuluquhul Quran, alquran biy dox ku ko bëgg gis xoolal Muhammad. Waaye fii foo tourné kaar kaar kaar, xale bi gën a ndaw man la gàkkante ci alquran. Moo tax ma ne maa ngi yëkkati aaya boo xam ne bi mokk duguma ko. Dama dem berke démb benn xew-xew, benn ngénte, benn takk. Imaam bi daal ne can gi ñu joxe, mu ne xaalisu xutba bi ñu joxe. Loolu nag moo xew ci jamono, xam nga ndax diine la wala déet.
Xaalisu xutba bi ñu jox ko mu denc ci biir poosam. Ñu daal di defar ba pare mu gis mu Sëriñ Xaasim Saako, man ko amoon na ma xutbaal. Mu jóg taxaw ne ko maa bañ, jox ma xaalisu xutba bi. Encaissé xaalisu xutba bi de ma xutbaloo. Ma ne ko maa bañ. Gis nga buñ la joxoon léegi butéelu ndox bi, buñ la ko joxee mu sedd guy. Xam nga gauche nga koy téye, ubbee ko droite, naa ne ko gauche. Xoolal rek, xoolal li ma la wax. Wala déet, seetlu li ma la wax biir. Lu jar a bàyyi xel yu sew la yoo xam ne seytaane ngi ci jaar di naxal, di nax jullit yi. Xoolal li ma def nii, yéen a nangu ko. Montre bi maa ko takk gauche, waru nekk gauche, droite la war a nekk. Waaye ba ma koy takk seytaane nax na ma ba ma fàtte ko. Waaye amana rasul moo ñu may sens. Bima ursila ilayhi min rabbihi. Abdou Aziz, wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusul wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha rabbana la tu'akhizna in aw. Foofu la affaire bi nekk nag. Yonent bi mu ne Yàlla sama xeet yi bu ñu juumee ba defee càmmañ sa ndeyjoor nga sant Yàlla boo leen ko toppee bàkkaar. Loolu la ñu may sens. Waaye bu doon loolu musiba am sëñ bi. Xam nga sayyidul wujud
Sallallahu alayhi wa sallam.
wa alimu shuhud wa man ba'il fudur. Bàyyi daam yaa ngi dégg, ñu ngi bëgg a commencé gàmmu gi de. Léeg-léeg Jibril daan ñëw ci moom te Yàlla du ko yónni, soxlaam la daan dox si. Bu ma saane ñëw ci yonent bi, xam nga lu ma koy wax? Bul ma fàtte alaxira. Alaxira diis na lool. Ay waay yaa Rasulallah, bu ma fàtte. Gis nga xilaasaab yi ma yor nii, moom la bàyyi Alaaji bu Saako daan gàmmoo. Kayit yu ndaw yi si biir yëpp moo ko ci defoon. Yii yëpp moo ko ci def. Mbind moo gis moo ko ci def. Fii la mas di gàmmoo. Indi na ko fii ba tey. Waaye koroog ba ñu tegee téere yi di ko séddale, man Yàlla si cërëma bi. Waaw, Yàlla dafa xakim la.
Ñu la gàddu mais booy dem nga bàyyi ko ñu téyel la.
Ah, bu may dem.
Ma ne nga bàyyi ko fi ñu téyel la.
Waaw, boo nangoo sant Saaxo ma luyee la ko. Bii la mas di yore moom la daan gàmmoo fépp. La ilaha illallah. Kon sens bi mooy lu xeet wi def ci njuumte nan leen ko baal, lu ñu def ci fàtte, lu toog lu yàgg waroon a def nangam fàtte ka ba di ko def, fàtte googu bu leen ci topp. Loolu ñu may sens góor gi. Mais bu doon woon loolu, ku jaar ci ab payaas bi boo génnee dafa 70 astaghfirullah jéggaloo ko Yàlla. Bu Yàlla roofee ci biir xol yi liimaan, sawar looñu ba ñu dajawaat ci barab bii. War nañoo xam ne Yàlla kaar kaar beral nañu loxo ni ko olof di waxe. Wala ji bu saxu nee na jullit du jàmbaar, jullit du jàmbaar, dañ ko jàppale. Yéefar du yaafus, dañ ko seetaan. Lu jullit di def rek yéefar def na ko. Dox na mbokk, saraxe na, nangam nangam na, kenn nanguwul daraam.
Yow ñu nangu sa lépp, kon dañ la jàppale. Te definu sa definu wala Yàlla sant pour nga def ko léeg-léeg mu jaar ko ba uuteeg fa Yàlla santaane, terewul mu nangul la ko. Lu ko sabab bàyyi daam mooy wa rahmatullahi kullal xalq.
ورحمة الله كل الخلق قد وهبت من فاجر ومطيع
يا أكرم الكرماء،
يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا ورد
Yàlla Yàlla la rabbi la
La ilaha
illa la rabbi la ilaha illa
Yàlla Yàlla rabbi la ilaha illa la rabbi la